Bismillaahi ma fas yéene jóg di way Seex Ibra Cuun Samba Naar may boroomi may. Bismillaahi ma fas yéene jóg di way Seex Ibra Cuun Samba Naar may boroomi may. Sant naa Yàlla ak sant Yonen ba ak Seex Bamba mi, sant Seex Ibra Faal ma ñu booleeg Seex Ibra mi. Ma fa fi tey sulli fi karaamam, ba yéeg ci kaw leen ci ay maqaamam. Fa góor Yàlla yi di rawante di dëddu àdduna, Seex Ibra Cuun làqu na ba dem, kii ya dëddu àdduna. Waliw nga danga andaale sag wilaaya, Yàlla la baaxe doomu roomi gaaya. Yàlla la tànn jiital la ngay kaamilu, boole la ak Seex Ibra Faal mi fadiilo. Nëbbu nga say maqaama, nëbbu say karaama, nëbbu nga sa waa kër, yaay boroom maqaama. Amoo moroom, amoo moroom Seex Ibrahima Cuun Samba Naar. Amoo maas deesu la miin Seex Ibra Cuun. Déglul ma wax la lenn ca màggaay ga, danaa la wax tey taarixu ganeem ga. Ba wax la Seex Gana ak Seex Ibra, diggam ak Seex Bamba ngir mbiram Seex Ibra. Gëstul ma Yuusufa ak mbiram Yanqooba, doy na mawlay nga xam ni kii yey góor Yàlla. Andaale tur sax di Ibrahima, yaa di Xaliilulaay ma woon fa saama. Mbooloo ma xam ni tey nitub Yàlla ngi, musee la gis leer gaa keroog ba tey ji. Ñu maase jublu kaa sopp ko dëgmal ko, lépp ci ndawam wóolu ko tey doyloo ko. Ñëwoon di dëddu àdduna ki fiiram, di topp Yàlla ak Yonen baak metu senjam. Mu mar di topp Yàlla xentuy leeram, 7 at gisee lu fay tegteelam. Ndeke waa janga ca lamma di weetal Yàlla, fardan wa naflan zikran ngir Yàlla. Ndeke waa janga ca lamma di weetal Yàlla, fardan wa naflan zikran ngir Yàlla. Boo xamulum lëm gëstul ma kuy siyaare Seex Bamba ca ne ba tey ji ñu ciy siyaare. Bi ñuy xibaar mbokkam cëlul Badar, mandarga ga jaaxal na kullu man dafar. Moo di cosaanu nekkam ci muriidiya, moo di cosaanu nekkam ci muriidiya, ngir xam gu mu xam tagane ci tiijaaniya. Moo di cosaanu nekkam ci muriidiya, ngir xam gu mu xam tagane ci tiijaaniya. Yàlla boole koog Seex Ibra Faal muy wasiilaam, muy roy ak topp ba am wasuulaam. Yàlla boole koog Seex Ibra Faal muy wasiilaam, muy roy ak topp ba am wasuulaam. 15 at mu nekk ci muraadaam, Seex ga jóg mu faf ko teg ngir alaaxiraam. 15 at mu nekk ci muraadaam, Seex Ibra Cuun, Seex ga ñëw mu faf ko teg ngir alaaxiraam. Wuutewul ak wàccam baak Seex Bamba, ni bisu mag maga di jóg cey Samba. Wuutewul ak wàccam baak Seex Bamba, ni bisu mag maga di jóg cey Samba. Ku Bambay teral ka yëkkatee ka màggal, ku ko dellooy sikkal rek a jara semmal. Ku Teral ak a yëkkati kamangal, ku ko dellooy sikkal rek a jara semmal. Ku Bambay teral ak a yëkkatee kamagal, ku ko dellooy sikkal rek a jara semmal. Wilaaya ga jiitu na tey njébbal ga, delluwaat di soobu tey ngir kamal ga. Wilaaya ga jiitu na tey njébbal ga, delluwaat di soobu tey ngir kamal ga. Mbooloo ma topp ko jébul tey sellal, danaa la wax ñenn ca ñoom ngir gàttal. Mbooloo ma topp ko jébul tey sellal, danaa la wax ñenn ca ñoom ngir gàttal. Cheikh Sidi Ba, Ibrahima Njaay Baay Njooba, Cheikh Gura Njaay Baay Mbay Fay, Cheikh Njaga Ba. Am li nga am, mel ni nga mel di su ko gis, bis bi ni lees di xam ni yow doo ñi gis. Yaay sunu mbég, yaay sunu ndam, Cheikh Ibra Cuun Samba Naar. Alaaxira yaanu fa doy, Cheikh Ibra Cuun. Yaay sunu mbég, yaay sunu ndam, Cheikh Ibra Cuun Samba Naar. Alaaxira yaanu fa doy, Cheikh Ibra Cuun.
May sa biige Kumba Faal daa bay maam Seynabu Njaay isa ji Fatim Penna la sukaabe ngoona jeey damel di ca fa.
Njaay yaa ko jël bu wér, yow sama waay, am ngay ndam yeeg say gaay.
Billahi samiil alim min asheytaani laani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada. Allahumma salli ala sirri xaadimi xayril xalqi fi sirri xaadimi xayril xalqi bi sirri xaadimi xayril xalqi wa sallim ala nuuri xaadimi xayril xalqi fi nuuri xaadimi xayril xalqi bi nuuri xaadimi xayril xalqi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Barke maam Cheikh Fall. Mbokk yi, gannaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, di leen ziyaara, di tàmbalee ci nuyu bi kilifa ak jotaay bi, ki nga xamante ni tey moo fi Cheikh Ibra Thioune Samba Nar, di Serigne Mor Talla Thioune. Ñaan Yàlla suñu borom mu bàyyi ko fi lool ba naal bi mu am ci liggéeyal Yàlla daara ko ci buntub Cheikh Ibra Thioune Samba Nar, mu àggale ko na mu ko bëggee, ànd kook njaboot gi ak bépp jullit. Ñi ngi sant bu baax mbokk taalibe yi. Ñi ngi sant bu baax mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo teew ci jotaay bi. Ñu mel ni sunu mbokk yi jóge Touba, sunu mbokk yi jóge Ngaay ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi jóge fii ci Thiès, ak képp koo xamante ni teew nga ci jotaay bi. Sëriñ bi mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ziyaara. Xam naa ni dañoo bëgg a sóobu ci programme bi rek, ñu jox sunu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo jóge waa Touba, muy Baye Galaay ak mbokkam yi nga xamante ni ñoom la àndaloon liggéey bi ca Touba. Sëñ soirée mii yëkkati leen ay kàddu sant. Bu ko defee incha allah bu nuppee, Baye Modou Diagne mii ak sunu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo bawoo Ngaay te maam Cheikh Fall jiite loolu leen ñoom ci liggéey bi, ñoom it dinañ yónni ay ca kàddu sant. Gannaaw ba it sëriñ bi Dina joxe kàddu santam ak ngërëmam ak képp koo xamante ni yilif na ko fii ci kër gi. Kon incha allahu dañuy jox suñ soirée mu joyal kàddu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin al makin sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Fas yéene jëfe ndigal. Daa mel ni bu gisee ñu yëglu turu Yàlla bi, tawfeex sax dajet am, ndax daa mel ne suñ bokk ngaay yi dañoo yëglu xasida yi ba noppi. Mu mel ne ñaar ñi nga xam ne si moo nu fi indi dañ fee maase daje. Farlu ta siis nag da bëgg dugg ci liggéey bi te mënu cee ñàkk. Gone gaaf Tuubaa ji tax ñu jiital te jotaayu murit ko mag ci kanam. Li tax nu féete gone ci liggéey bi mooy suñu yoon nikku ca gaayi ngaayi lañ ko wanam. Waaye ndekete nag ngëneel du càggeenu ku jiitu wala ku mujj. Ngëneel bi yadillaahi la nekk. Yàllay seet ko ko doy mu sol ko ko. Waaye nag ba mu ko bëggee moom dafa am Yàlla yaar di jëfandikoo. Nuyoo guma de, maa ngi ñëw ci leeral, ndax loo booy waxee ay ñu ne jar la ngay wax danga ci am ay tajlihaat, ay tegtal yu wóor. Yàlla day jëfandikoo coobare ak kàttanam. Saa bu bëggee dara day jël coobareem wàccee ko ci jaamam bu ko diggal am digg bi te nangu ko. Mu mel ne day def yitte ci moom jëme ci boromam ak sàkku juddu ak bëgg am wut am am mën a am. Kon nag boo diggee ñu ne danoo wàlleyaan, nun kenn wonunu dara, danoo won sunu ay mbokkum taalibe ñu jóg ne ca ñu jóg topp ca. Kon bu ñu demee ba nga xam ne santante gërëmante moo ci des, nun kon danoo war a déglu nu wax nu barkeelu raay tafli nu loolu noonu suñ cër. Amaa Tuubaa gën bàyyi ko ak tawfiixi sëriñ bi tax ñu jox ñu kaddu gu njëkk gi. Noo ngi tuub ndax nun mënewuñu wax. Boo gisee suñ taqaay defal nu def baal nu ba lanu xam weesu gun fu ni jubbanti. Jotaayu kilifa nag la neex borom jotaay ba rek sëriñ bi moo neen wax. La tax moo ne moo ne wax nag du ci man kon mooma. Ma bëgg nag mu leer ci kenn ku ñuy déglu ku mu mën doon, ndax kër Cheikh Ibra Fall du kër gu nuy feeñalee xam-xam. Loo man di xam ak koo man di doon ak foo man di bokk ak foo man di bàyyi ko, boo ñëwee kër Cheikh Ibra Fall dal baax. Lim yor moo tax mu xam Sëñ Tuubaa man koo jëriñoo, mën na caa mosal. Nun nag giir moo nu fi indi, giir bëggoon nu fee bàyyi dara, wax naa ko sëñ bi. Te suñ positif àgg na ci balaa noo dem liñ bëgg dana ko am. Danga ne rendi kay, waaye ñun luñ bëgg duñ dëpp de, duñ tiit, duñ daw, duñ dëpp, duñ deltu ginnaaw. Noonu suñ pas-pas foofu la toll. Li nga xam ni nag mooy jotaay bi, balaa maa dugg ci positif bi, mooy nu ngi siyaare Sëñ Mortala Fall. Ci saayir maa ngi koy doog gis, waaye ca fajar gis naa ko. Te it ku mën a fen ba ñëw di fenal Cheikh Ibra Fall, dugal nga sa bopp ci loo xam ne kenn du lu ci mën a dindi. Ku ne sañ na ne Sëñ Tuubaa dong laa yaakaar, ku ne sañ ne Sëñ Cheikh Ibrahima Fall lay dëgërloo. Kon dikk ba di nax Sëñ Tuubaa nax Cheikh Ibrahima Fall, ñun am na beneen pas-pas bu dul boobu. Tànn loolu suñu bopp di naxe, ndax xam ne ne mayewul dara. Kin jël nag teg ko suñu bopp, teg ko suñu kanam, fekk si ko suñu liggéey bii muy suñu jëwriñ, fa muy duyee borom liggéey boobu di borom kër ga sëñ am di Xadi Fall, dafa ne dee wet wettaaral mooy tax a am dara, te man loolu laa gëm. Ca waar wa dey kenn ku fi nekk ci ñun Ba nga fay ne loolu ne woon sa pas-pas. Kon toog fii di naxante ci bés boo xam ni fayee koo ca des te lun loolu. Seex Ibra Faal ma ko wan te daa am ci la ma nekk ban wan ma ko. Te man 1984 la ma Sëñ Abdou Khadir gërëm, boole sama baay bind ko bataaxal na ko am na ngërëmal Yàlla, am na ngërëmal Rasulullah, am ngërëmal Sëñ Tuubaa, boole nan kook man nii ma gërëm ko, ndigal la am ci gërëm ko. Balaa ma ko gërëm nag li tax ma woola mooy bés bu tàngee lu mu wax mana, lu mu def mana, ku feren ko laa ci xol jàmbur fu mu jéng jëm fa, borom xol ba jéng jëm fa. Bu leen ko merloo baa doo ko merloo, mu ne ko aha kañ, léeg-léeg ñu am fu ñu jaar, mu ne bu ko merloo, ku feren ko laay ci xolob Yàlla fu mu jéng jëm fa, Yàlla jéng jëm fa, te Yàlla ku du ko ñuy dëpp. Kon nag man men wan maano te xam naa moo tax ñu wax wan ma, te làkkat laa duma fet, sa jëmm lañ ma wan, am lu mu ci déy, wan ma kër gi, wan ma jotaay bi. Sëñ Mortala Fall mii toog, Seera Fall nee na ma ah doom dem leen, booy ñëwee di ngeen ma fekk, di ngeen fekk seen Ibra Cuun, kaay ma wax la sax nu mel. Muy wàcc escalier ma dajeek moom, mu xool ma ne ah da ngaa ñëw, gars yi accès goño, ma ne ko déedéet, mu ne xanaa ñaari kaar la, ma ne ko waaw. Ma yëg escalier yu sori ba mu yàgg daal ni bu kenn wax ne damaa reer ba suur nag, man ca weeru koor ga laa gëj a dëgëru, jaam Yàlla laay dunde. Ñu wan ma étage yu sore yoo xam ne bi ma ci yéeg yëpp mu ne si xaju fi jotaay bi, mu ne su ko nettali. Waaye ba ma demee ci kaw maag sëñ bii bi ñuy dugg ñoo ànd, waaye ba ma demee ci kaw fekk naa ko ci kaw, ñu fekkaat fa jëna jëmm. Ma ne waaye fii fu mu doon ak ñii ñu mu doon, ñu ne ñun waa asamaan lañ. Sëñ Ibrahima Thioune nekkul àjjana, asamaan la ne, te ma ngi àggale liggéey, waaye dinañ la xool ak biti baatinam. Moo tax ma sikkaral Cheikh Ibra Fall tatagal ko, ndax xam naa ne mi ngi ci mbooloo mi. Te kooku champion la boo xam ni rus na sax yaari nit di fowantu tuddee ko ca te dikkul xool leen. Kon li ma leer mooy am naa yaqin ci ne mi ngi kenn ci suñu biir, waaye nag ci jëmm ji lay rote tàbbi ci ñun. Ma bëgg nag li may wax waxuma ko suñu Mortala na man xam su xamu suñu Mortala, waxuma suñu Ibrahima Thioune, ndax kon ma daal di doy waar ndax xawuma ko, waaye suñu maam Cheikh Ibra Fall xam nañu, xam nan ko ci neen waxin, ndax murid bu ne sañ naa dëgëru Cheikh Ibra Fall ak ku man di doon léeg la tax a jébbalu di joxe addiye di raam leen lu ci nekk da nga caa tegtalu Cheikh Ibra Fall ba mu doy la nga doo ko def. Déggu su kenn ñu ne daa bind kaamil Sëñ Tuubaa seexal ko, wala daa jàng alxuraan Sëñ Tuubaa seexal ko, wala nangami téere la jàng për ba sëñ bi seexal ko, du koo liggéeyal mu seexal ko. Sëñ Tuubaa dañ koy liggéeyal, Yàlla dañ koy kennal, ndax am nañu fi woote yeneen yàlla dul yàlla bii. Rasulullah dañ koy topp àjjana mooma ko da ca dañ koo woote loo mu woote fa la mën a yem ci maano ak xar baax ga lu mu baree bare lu mu bokk bokk ay jagleel ba mu wóor ni du keneen keneen du moom. Sunu waa ji tiw baa nag liggéeyal koo gën ñàkk koo liggéeyal. Seexal na koo xam ne mënut a bind turam, seexal na koo xam ne ba mu fiy ñëw ay yitte jamono ko moo ko def, seexal na koo xam ne fekk na fa ñoo xam ne dañuy tër buy di wut ngërëm ba royee ko lu bari mu def ko fa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al muqarrabuun, jiital ko seen kanam. Kooku yaama neexuk suñu borom la. Waaye nag Yàlla moo jubloo wane boppam. Yàlla ba mu jubloo wane boppam day sàkk lu wuteeg ñëpp, te mu mel ne jagleel la ci ne Yàlla rek a sañ a am ku ni mel, muy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Yonent yëpp ci saayir ñoo ko mag, yonent yëpp moo leen ëpp mbóot, moo leen gën, moo leen yónni, te ñuy maamam ma si ko dégg xaatimi nabiina waaye imaamil mursaliin, ñi baax ñuy ñëwi ñëpp ba àdduna tukki ba keroog ñuy wëf balto bi ca teddangam la ñuy dundee. Sëñ Tuubaa mi ko maxar ñëpp nag ba yegg ci ñun buñ tegoon yonent bi tegal nu Sëñ Tuubaa, ñoo maxar ñëpp Sëñ Tuubaa bàyyi fa keneen ku dul moom. Lan xamul lu mu mën doon jagleel la suñu borom fardu taxsiis la, sañ-sañam suñu borom la ci wane ne nii laay jëfee, kattanuk Yàlla la moom Sëñ Tuubaa. Yonent bi cooba rek Yàlla la. Xanaa ñaari ma waxoon daje na. Seere Faal ñëw nag ñëdd leen, bu doon ab lekk mu lekk-lekk bi, boo ñëwee mu géex la ko, Nga regg suur, man di suur. Tey nag bëgguñu fee bàyyi dara, ndax ki ma gis lim yor du jeex, te loo joxe boo wéetee ak moom dana la dolli ba mu yaakaar ne mosulaa defal dara. Ndax bi ma ñëwee dama ne waaw, maa ngi dem fu ma xamut, waaye bi mu mën nuyoo damaa ñeme la boppam ci 5 secondes. Nit ku baax lu mu jublu suñu borom da ko cee may xaas ba mel ni ci keppaaram man mosuma fiy jóge, ma bëgg ko fi saasi. Nit ki baax day def ay kiiraay ci sa diggante ak moom, bu bul nga xam ko, bu bëggee nga xam ko, day muri kiiraay. Mu mel ne danoo tàbbi ci aajo faju mbir yu jub, tàbbi ci leneen lu dul loola. Mu yor sañ-sañ bi sañ koo génne nag tey ji. Ma bëggoon nag ñu waxtaan ci dëgg ak pëstéef rek. Kër Cheikh Ibra Fall mooy lan? Ndax ñu bari mos nañ bu nu xëyee ba jant bi soo mën nañ waxtaanee Sëñ Tuubaa, waaye Cheikh Ibra Fall daal moom moo nu jaaxal ba léegi. Daa ma sa xëy benn bés kaamil alxuraan ko xam ni Sëñ Tuubaa fi mu ko tegoon da ko wutoon ay lal, wutoon ay jaafar. Magam ju baax yi sëñ Mamoor Jaara ak ni mu tedde ma sa ko gane si, nuy waxtaan ba suuf sedd ba ngoon, astaghfirullahi nasim, ba ngoon mu ne ko nee nu wutal la abbal la foo ne, ndax kër gi moom alxuraan fi fanaan. Mu ne ko sa kër gi ni muy toogal mën a fay fanaan? Mu ne ko déedéet, alxuraan fi fanaan. Bismillah, bismillah, bismillah. Kon kooku joxoon na alxuraan, kon kooku joxoon na alxuraan gëdd ak wàccuwaay. Mu ne ñi fiy jàngee kaamil tey damaa bëgg seen kaamil gi ñu jàngee ko kër Cheikh Ibra Fall. Ñi fay jàngee kaamil mooy ñi nga xam ni xaafisul xuraan yi nga xam ni sëñ bi daa demoon ba cuub leen ci jëmmam ba nga xam ne boo leen gisee da nga yaakaar ne rawaan Sëñ Tuubaa la. Mu jëg sëñ Amsatu Jaxate teg seen kanam ne leen kër Cheikh Ibra Fall laa bëgg ngeen jànge fi alxuraan ci. Ñu def nañ daa def rek, jàpp ko jenn waaye rek ab daanukat rek. Ñu waxtaan seen biir daan ne ah, dañuy ceddoo rek, moom bëgg na waa ji de, loo wax rek mu ne waa ji. Am ñu ne te noo dem rek, moom dof na dof goo xam ni ñu ngi koy tuub, lu ma am dana na ko jox. Kon fekk na ba ñuy bëgg ñëw, sun maam seera moom ci diggam ak sëñ bi jaxasoo gañ jaxasoo, ah yaram bay xetub sëñ Tuubaa may xeeñ de. Mu ko faal nga ne mun ko xetub sëñ Tuubaa mooy xeeñ. Bàyyi leen sëñ-sëñ yi, wàcc leen sees yi, fat na naanu yi, xetu sëñ ba may xeeñ. Mu ne ko dangaa nam sa waa ji rek te nga ko seeti. Mu ne ko ah yaram wax nga dëgg de. Mu ne ko ah waxoon nga ma ne sëñ Tuubaa de fii sën la, te seen borom dëkk du fa dem, te ci dëkk bi la bokk, danga koo nam rek. Mu ne ah yaram seen dul leen ma, bëgguma nu bettu nu. Ba ñu génnee dox tuuti seen ñu bàyyi ko kër sëñ Tuubaa, ñu jàmm sant ak ñoom, ah doom fi ñu jëm, ñu ne ñi sëñ Tuubaa ñu yebal kër Seex Ibra Faal, ñun ñooy jàngkatu kaamil yi ñoo ko wàccal kaamil. Ba naan rek yaaram bay dikk, mu ne ko ah Faal ñii de leen fi gis kër sëñ Tuubaa lañ bàyyi ko. Mu daal di jóg, daal di jóg boot loxo yi wër leen, daane ah yaaram wax na dëgg de, ñii xetu sëñ Tuubaa leen xeeñ. Loolu lu xew la, moo xam li sëñ bi xeeñ moom. Daal xool seeni péer bët, daal ne ah wax na dëgg de, gis nañ sëñ Tuubaa de. Daal lu muy julli timis ñu wax ko, lu muy jullee gee ñu wax ko, mu ne ah nattu yi jeexagul de, dëgg na moom xam na sax nu muy peese sëñ Tuubaa. Saa boo leen ko dégg muy musulu nattu jeexagul. Ah doom lu mu wax ne leen fa wàccee kaamilu yàlla gi. Ma ne ah loolu de moom mënuma ko moom. Ah loolu mooy lan? Loolu mënuma ko de. Yaaram bay na ko ah Fall da ngaa ne cim aar rek, waaye sa waa ji kay lu mu mos wax da nga ca ànd ak moom. Mu ne ah yaaram ba ñuy ànd kat dafa waxoon ne bàyyil may wax ngay def. Ñu dem ba fii ñu dikk naa ma moo ne ngay boole wala wax ak def, du ma man lool de, waxuma woon lool de, danoo àndoon. Mu ne ma bàyyil may wax ngay def, man maa boole wax ak def. Fii waajalu ma fu nuy waxee fu nuy defee la. Yaaram bay na ko ah Fall te nga masla ak ñoom gannaaw ñëw nañ ba noppi te ñii ay mag lañ. Ma ne ah waxal ak ñoom. Yaaram loo xam ci ku jàng alxuraan? Mun ko da nga koy lalal fa sedd, jox ko lu tey mu naan, bu jàngee ba noppi nga jox ko loo man ci sa kàttan ci xeeti teraanga, làmb sa poos defal leen. Ma ne ndax yaaram loolu am na fi? Man ko am na fi kay Faal. Man ah defal leen. Ñu wane gannaaw ne hé hé yaaram kii ñu ñuy waxati sax, ñu ne ko dañuy jàng, dañuy wàccee kaamil. Mu ne ah wàccee kaamil wàccoo alxuraan ko gën. Moo sëñ bi ba du noonu lay seet.
Yaaram nii ni ñi ci garab yi, ku wax aaya cëppilu ma yónni sama ndaw mu def la muy wax. Gaa yi wokkante daal ni kii nag dafa mel ne sut nanu nag. Ni muy wàccee kaamil wàcc nun kaamil, moom day jëfee kaamil gi. Noonu ko xamuñu loolu, noonu Baqara ba Naas lan xam. Mu ne ah, def leen leen man. Ñu jàng ba ca ngoon sa. Mu ne ah yaaram, mu ne waaw. Fekk bañ tàmbalee jàng mu ne ah yaaram, mu ne waaw. Mu ne ne leen yeesal naa ndigal yëpp, ñii maajal nañ maajal, ñii togg nañ togg ji, ñii sàkket nañ sàkket ji, kenn ku ci nekk la ma la santoon na nga ko def, ñii fari mat nañ fari mat. Ñu yendoo jëf ba jant bi sowee, ba jant bi sowee. Ma ne yaaram indil bind, ñuy daal di ñëw. Mu ne ñaata néeg lañ defar, ñu wax ko. Ñaata lañ nangam, ñu def ko. Mu ne indi bascule bi, ñu indi bascule bi. Mu ne ana ñu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci kër gi? Ñu ne ko ñu ngi nii. Mu ne peese leen seeni jëf. Ñu ko ah peese, waaw, ah ñun de ñu ne alxuraan lañu jàng. Mu ne ngeen ne lan? Ñu ne alxuraan. Mu ne loolu Sëñ bi santoon, ñu ne am peese leen ko. Ah doom, bés bi ci bàyyi yàlla baskil lay teg de. Ñu ko faal bëskil, mun waaw. Mun alxuraan yi ngi koy tege ci bëskil. Man ah yéen a xam de, waxe kese ngeen fii. Waaw, ah de waxe kese fii kenn du ko fay. Sëñ bi nee na ngeen boole wax ji ak jëf ji. Seera Faal daa doxuñu woon wax ji, bàyyi ko sëñ bi muy joxe ndigal gi, muy jëf-jëf ji. Kàttan ga ma yoroon nag bay jëf-jëf ji, kàttan googa lañ maxar ñab si duñ ko wut si. Yaakaare ko sëñ Ibra Cuun lool, bëgg sëñ Tubaa rek ba yut moo nu dal. Ñàkk sago ci sëñ Tubaa moo nu dal. Kenn ku ci nekk bu na la jaay sa baay sa ndey da nga am sëñ Tubaa, barke borom Tubaa. Problème bi kay mooy kan moo koy jënd, waaye am nga pas-pasu def ko. Waxee moo waxi ñàkk teggin de. Ñun koo xool nii xam ne lay mayee ngërëmal sëñ Tubaa ak lay mayee sëñ Tubaa rek ca la ñuy dox. Te wóor nañu am na fi, wóor na am nañu yàqin ci ne am na fi. Li tax mooy son maam Cheikh Ibrahima Fall duñ tegtal boppam fu mu néew, te Cheikh Ibrahima Fall doy nu sëkk, te fu mu tàbbi sëñ bi ñëw na. Dañ la ñaanal gudd fan ak wér te mu fekk saw fan, dëbb la kàttanu biiram ak kàttanu bitam, yeesal sa njaboot ak sa mbooloo. Barab bi paju aayu aajo woon, kiimaane yàlla woon boo xam ne moo jubloo muri ko. La tax mu jubloo muri ko moo ko xam. Ñun suñu tawféex la ñu fekk ko def ci suñu ñaq. Buñ sañoon daan ne bon lan fi indee dañuy tàllal rek ñu fay ñu. Déedéet, yéen nu wax loo, yéen nu tooñkat. Am na jëna jëmm joo xam ni bi may ñëw gis naa ko, bi ma ko jox kurus am na ñu ko gis ci mbooloo mi. Te boo ma bi ma ñëwee daf ma ne ah ñii de boroomu jinne lañ, na nga fasante ak ñoom kóllëre. Barke Xaadim Rasuul. Ba ma ko nuyoo jox ko kurus bi, maa ngi wax ci biir sikkat si naan ah kurus bi may liggéey soxna Astou ma jox ko, te tey jii sama sasu tey xaw ma nu ma koy jàngee. Ma toog tuuti mu daal di lemaat kurus bi daal di may jox na ma barkeelu naa ci, xam naa da nga ciy liggéey, kon téyel. Man ko yow foo bokk? Mu ne waa kër sëñ Babacar Lo chef. Ñi nettal léegi sax xam nañ ne am na ñuy jinne. Kon nag fii du barab bu tuuti, c'est un haut lieu du mouridisme. Barab la boo xam ne póotukaay la, indi nañ fi ay tilim tilim. Barab boo xam ne defarukaay la, bon sañoon jag mën a jaxasog sëñ Tuubaa. Barab boo
Baddil ñu ko nga ne ñu woon ñu sëriñ bi moo ni may tànnal sama bopp ñi koy liggéeyal. Sant nañ sëñ Tuubaa ci loolu. Sant googu dugg nañ ci baax a baax a baax. Di jox Madiagne nag moom mii suñu jëwriñ ci lépp, waaye xol yi moo sedd guy ba kenn sax amul dara loo wax. Moom ñëw siyaar bi mu siyaaru sant dong la moom, sant si rek ak bëgg ndolleen nag. Dégg na li jëmm ji wax, dañoo jub nag, dinaa ko ci raaxal, dañoo jub bi bis bu mag muy bisub sëñ Tuubaa, bisub xasida yi, di bisub international. Bis boobu bëgg nañ ko jekku rek ci liggéey bi. Amuñu bëgguñu suñu bëgg suñu dara lu lépp lu naanal sëñ Tuubaa rek na jag. Kon coon liggéey bi ñu ngi ko ci fàgguwaale bu baax a baax, di ko ci ñaanal, di ko ci dagan, di ko ci yelwaan. Lii ñu jub daal bu ci dara nag génn sëñ Tuubaa, na tàmbali ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, jot ci ndimbal ak ngërëm. Ñoo ngi tuub di jégalu.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Alhamdulil xaqil mubin man kawnahu liyaaya biin ala alkitaabi almustabin maa aljamii niqami. Ahmadu rabbi alazim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala alkarim xaadal waraali man. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Maam Cheikh Fall, baaxu Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar, barkeb ku tedd ka, ku sell ka, xaadim rasulillahi. Ndax déglu ngeen waxtaan wi di jëmm ji wax.
Nee na bëggu fee bàyyi dara, waaye jaay cere, jaay cere fa ñuy defare laalo, jaay cere fa ñuy defare laalo. Ndax biig maa ngi lay déglu de, li nga nettali dégg naa ko. Ba nga jëlee rajo bi ñu ni waa Tuubaay tàmbali laa xam ni lépp jag na. Ndax biig ñu itam jataay bi dañ koo topp ca bërëbu Serigne Saliou wala bërëbu Cheikh Mourtala, faral ñu woow biig ki joxe woon ndigal li gis Cheikh Ibrahima Fall, sunu maam Cheikh ka gisoon nu ko Baye Modou kooke jëmm ja nee na Cheikh Ibrahima Fall ngeen yeesal barab bi, kookee moo ñu lalal moket yi biig jox ñi ñam yi. Gis nga watit ak xubit ci jaan la bokk, waaye taxut am dangar de. Soo bëggee am dangar da ngay di soog jaan ji rek mat la. Fii li fi indi waa ngaay gépp ak li wër ngaay, moo tax Baye Moustapha Seck ni gaay nga xëyee ca ngaay. Boo doxee diggante ngaay ak Touba 99 kilomètres la, turu yàlla yi la. Waaw, barabu sëñ Touba 99 sar suuf lañ ko sëkkee. Kon ñu ëhlulaay yi nga gis yëpp jóge ngaay dafa am lu ñuy sàkku si. Waaw, ëhlulaay yi nga gis dañoo dee wet di liggéeyal sëñ Touba. Tout tànk bi defar armiñong bi boo ko gisee da nga naan du moom. Koroog bañ fi ak seeg Maam Balla ak Saam ak Ibrahima Jibi mi, biñ ñëwee Baye Modou wax ma ndigal ni ma biig dafa am ku ñëw ni ma barabu Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar nañ ko yeesal. Ba may dellu siwaat ñu xam jataay bi du jataay bi neen, mooy li nga wax, ku fi ñëw fekk fi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar. Cheikh du xafoor dañu ku dem ci boutique boo yoree junni boo nee jaay ma duñ la jaay, mun ma ku jënd yaa moom. Daal ni yoon wi duñ jël añub kenn di ko jox kenn, lu waaye liggéey moom ngay añee. Waaw, moo tax ilaay bu jëlee ci gébbu Fall bàyyi moon jaay tomteel nekk gébbu liggéeyi gébbu ëhlu gébbu jóge foofee, ngeen jóge Touba ñu jóge ngaay, kon mbir la. Fii mooy kees Cheikh laa yaqin nekk fi. Cheikh Fall nee na kees sama keesa bàyyi leen ak man ëllëg mu ubbi kees gi, su ma ko ubbee yàlla yonent bi rasulullahi dana taxaw. Kon ba mu jotee ndigal li moom dama ko nañ dem ci xalifa Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar, bàyyi nga laal barab bi. Man ko boo ko dooree ba kale nga koy yeggal, ña nga ko àndaloon na nga ko ànd ak ñoom. Gaa yaa ngi ni toog. Mu ñëw ñu nettali liggéey bi, nettali sëriñ bi pas-pas bi ak dogu gi. Sëñ Modou Diagne ñee nga ne toog Kébémer la jógee. Mu ni man de li ma Cheikh Rafal jox dama koy soog a yeggale, turu yàlla waa ngi nii ma tefli ko ci ndox jox sama waa kër laa ko jox, ngeen agsi di ma wax lii, kon dëgg la. Kon liggéey bi dañoo ñëw ngir fayeeku, waaye ci doolee Cheikh Rafal ak Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar. Ndax nag li ma la wax mooy jaay cere moom fan jaay cere fan yi dafa la laalo cey la mu am lu ne cey la mu daj. Gëlaay mii noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg. Saam mii la nga wax rek laa lay reeral de, gaa yi nelawuñu de, te duñu liggéey liggéey ba pare gaa yi fëkk ko yóbbu ko ci ñu déedéet. Waaye Cheikh Rafal laay wax, waaye wax leen nii kon dañ koy bokk rek. Waaye bu dee Tuubaa nga tudd moom man leen jox lépp ngir Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal. Alhamdulilah, alhamdulilah. Kon mbir mi dafa am lu leer nañ lu góor yàlla yi sàkku si. Moo tax ahlulaay yëpp bàyyi seen yitte, bisu xasida ngaay ba moo topp ci bu Tuubaa, dañoo bàyyi lépp bàyyi seeni place ngir ñëw ci ndigal lii nga xam ni mooy ndigalal Cheikh Rafal, ndigalal suñu maam Cheikh, ndigalal Cheikh Ibrahima Thioune Sambanaar, ndigalal Serigne Touba, ndigalal ahlulaay yëpp. Ndax boo tuddee sëñ Ibrahima Thioune Sambanaar tudd nga Baye Moon Ndiaye tomb del, tudd nga Baye Cheikh Ndaw, tudd nga Baye Mourou May Issa, Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi koroog ba bu fekkee barab ba pare ñu sëriñ bee yeen ak dem di siyaar barabu sëñ Moussa Niang Koll ak ñooñu ñu sëriñ bee ànd. Sooroor Touba ma nga tàppe ca barabu Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ca Ngaay, sooroor jumaay Touba bu kër gi génnee sooroor ba ci kaw xëbru Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi lay tàppe. Ca Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ñetti fan ku ko am ci biir ngaay gi nga ma xam ne ma fa Cheikh Rafal bàyyee biir bàmmeel. Nee na ñetti fan ku ko am ci biir bàmmeel da nga xam ne ma fa Cheikh Rafal bàyyee. Moo tax li Baye Mor Ndiaye tomb del ñu ko Baye Mor mu ne adxultu nafsi fi jay bi afdali wara sil fadli. Nee na loolu Sëñ Tuubaa yonent Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na adxultu nafsi fi jay bi afdali wara poosub Cheikh Rafal ñu ngi ci dañ cee gis bàmmeel, mu ne ci poosub Cheikh Rafal lañ may def. Kon faaw ñu wax sëriñ bi liggéeyal yàlla rek lañ bëgg, te képp Jëm ci sa borom bu dul Serigne Touba du Cheikh Rafal da nga ko wàcc. Kon Serigne Touba moo ni malakani dunya wa uxra daal ni kafaaniyal baaqi mamaata sarmada wa bi baqaayi rasul ahmada. Kon loolu moo ñu indi ngir tu tànk yi ñu àndal liggéeyal Yàlla, li ñu bëgg ci sëriñ bi ak Cheikh Rafal ñu mën ko am. Ndax bi ñu toogee tuuti sëriñ bi ak si rek ak Cheikh Rafal kon mat na. Kaddu yi nag dañ koy tuub, waaye mun ñoo bañ a wax kat, ndax barab Cheikh Ibrahima Thioune Samba daal ku ko liggéey ba ndil la caabi, yaa waxoon ni ñu bu barab bi yeggee rek mbir xew. Kon mbir buñ ta bañ a xew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Laa lay firndeel Cheikh Abdou Khafour moo ne ma xam nga murid saadixa, man ko dégg naa ko, mun ma murid saadix kenn du ko jéggi, fa la ñëpp dëgg dëppe. Man ko ah, mun ma duñ ko doon jéggi da ngay jéggi murid saadix, waaye murid saadix kenn du ko jéggi. Kon bu ñu nekkee fii sëñ baabam ak bëgg sëñ Tuubaa moom ñun xoolal gaay nga xëy ca ngaay. Kon
di siyaare waa kër gi yëpp. Kàddu yi moom xam naa du mën a gudd, kàddu yi sant la.
Dëgër rek, dëgër rek.
Ak kàddu yi ngërëm. Waaw, kàddu yi sant rek lay doon, ak kàddu yi ngërëm, ndax di jomme na, jomme na lool, waaye li nu gën a neex ci liggéey bi lépp daal mooy maam Cheikh Ibra joxe ne ndigal, jëfe neen ndigal li. Maam Cheikh Ibra joxe ne ndigal, jëfe neen ndigal li. Maam Cheikh Ibra joxe ne ndigal, jëfe neen ndigal li. Kon képp ki nga xamante si nii ànd nga ko ñun, mbaa nga def ci dara, mbaa nga xalaat ci xalaat bu rafet, mbaa nga wax ci wax bu rafet, ñoo ñaan maam Cheikh Ibrahima mu yor garaatu Baay Faal di ko joxe, Yàlla na la ko jox. Képp ku ci def ab dërëm, mbaa nga wax wax ju rafet, mbaa nga jëf jëf ju rafet, donte joxe woo jëfoo sax, waaye xalaat nga ci xalaat bu rafet, Yàlla na maam Cheikh Ibrahima Fall muy jox garaatu Baay Faal jox la ko. Sant nañu waa Ngaye jépp ak li ko wër, di sant bu baax Baay Taale mi nga xamante si nii bi ndigal li jibee, bu ñu ñëwoon ci moom nekk ay tuttànk waxoo te jàppale wunu, dimbali wunu, ñaanal wunu, tette wunu, liggéey bu du yegg fii. Kon Baay Taale jërëjëf, Baay Taale yaa baax. Wasalaamaaleykum.
Sëñ Xaadim Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Xam naa ni kàddu yi moom du jëm ci lenn lu dul ñaari pàcc. Benn ci jëmm ji nga xamante ni moom moo joyale liggéey bi ñu ko doon liggéeyal. Ñaar ci sant jëmm yi nga xamante ni ñoom la tànn ngir ñu liggéeyal ko liggéey bi. Yonent Yàlla Muhammad mooy sang boo xamante ni musta wane boppam ci ngëneel ko Yàlla defal. Mboolem ngëneel bu leen gis, ngeen déglu tuuti rek, ngeen déglu tuuti rek. Mboolem yéen ngëneel goo xamante ni yonent bi am na ko, Yàlla suñu borom mi nga xamante ni mooy boromam moo ñu junj ci Alxuraan ni nangam ak nangam di leen ko doxal ak yonent bi, boo leen bëggee làq nangam ak nangam ca moom. Sang dëgg du wane boppam ni man maa ngi nii. Sëñ bi gun sàmmanaar nag mbóot gu mbóot ki Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moo waral ba léegi ay direction Cheikh Ibra Fall mooy dox ci moom. Te loolu jëmbewul ndax Cheikh Ibra Fall moo ko waxoon ne ko yaay sama bërëb ci mutukaay, te bërëb ci mutukaay borom du fa gëj. Cheikh Ibra Cuun Sàmmanaar, ndax xam nga ne sama rakk nga? Ibra Cuun Sàmmanaar, ndax xam nga ni wàll naa la sama jàngoro ji? Fii day bërëbu Cheikh Ibra Fall pur et dur. Lii kum waarul dara du la waar. Maam Cheikh Ibra Fall moo feeñu mbokk taalibe ca Fuuta ni ko demel nga yeesali barabu Sëñ bi Sàmmanaar, ne ko diw ne diw mu dem yeesali ko ndax mooy pajuk aajoom. Kon day mel ni ba léegi Sëñ bi Sàmmanaar na ma ne woon cell doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba faatu, cell googu ba léegi moom lay doxee, waaye Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoo ko nanguwut, ñoo bëgg a leeral àdduna mbiri Sëñ bi Sàmmanaar. Xalifaam bii fi nekk mate ko ci biir ci biti, musta woote wala mu wane boppam, te giñ ñàkki Sëñ Tuubaa.
Ni ngeen di faatoo man noonu laay faatoo, te kenn ci yéen gis ma jëmm ju tax ma wax loo xam te ne dina ko neex. Jëmm Yàlla jee gën a màgg foofu te mi ngi ñuy dégg di ma gis. Kon amul jëmm ju tey nekk fi noppam rëy ba tax ma bëgg wax lu ko neex. Du bàyyi, du doom, du mbokk taalibe bi, du kenn. Yàlla laa gëm, moom laa yaakaar, te xam naa ne mi ngi may dégg. Moom mii yàgg naa toog ci njaboot gi du ñu leeral diggante ak Sëñ Tuubaa loo xam te ni giñ naa ko Seexul Xadiim, bu ma ko waxoon léegi nit weddi ma. Ni leen lii nag misaal la kat, ndax damaa war a dajeek Yàlla. Dama leen a bëgg a dénk nag, te dénkaane boobu boo leen ci jàppee ëllëg yombal xayam du ngeen rus, du ma rus. Ku ci tuxul naanoo boo faatoo ma ramu la ramu sax njaboot. Te ñàkk tox ak rek naan maam Cheikh Fall moo ko bindoon ci bataaxal Sëñ Modou Moussa Fall, ñu gàmm ba ci suba ga moo njaboot gi yëpp. Sëñ Ngir Sam naat ci boppam moo ko doon jàngal, Baye Moussa Seck leeral na ko. Mu ni nag boo ma fekkee ci kalamu suñu borom ba ngeen gis cër yi ma Yàlla takkal, boobaa ngeen xam ne ñi ngeen dégg du ma seen morom. Ba booba Sëñ Ibra Gun Samanaar moo topp Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Déglu leen bu baax la may wax. Ba am 75 ans di soog a tal këru àdduna. Koo xamante ni benn Sëñ Tuubaa seexal na ko, ñaar maam Cheikh Fall yeewi ko, xanaa mu war a doy. Mu dem ci ak guy ca kàbbu gay am fa juróom-ñaari at nii ni ñetti at yoo xam te ni nit tëg ko bët. Dàmboog Yàlla gi maam Cheikh Fall moo toog gisu ko, mu ni sëñ Modou Missa waa ana Ibra Gun Samanaar moom ma ko yeewu ba léegi gisuma ko, ah wari leen ma ko. Baye Modou Mbaye saa taawam Baye Daouda Mbaye moo ma nettali man ni ma sama baay Cheikh Ibra Fall moo leen ko demal wëri ma Sëñ Ibra Gun Samanaar, mu dem topp kër ndeyam gisu ko ba dugg àllub kàbbu gay bi day ak benn pël. Mun ko day am na benn góor gu may gis ci guy gii muy dugg ko génn, xëy na mu nekk nga seet, demal laaj rek ba xam. Baye Modou Mbaye saa neen ma jub guy gi ni asalaamaaleykum wa rahmatullah ñetti yoon. Ah daan ni bu nekk Sëñ Ibra Samanaar da ko tedd ki maam Cheikh Fall moomu yoon, nee na loo jàpp na nga ko bàyyi te wuy si ma. Nee na mu toog ab diir bàyyi kii doon jàng maam Cheikh nettaliwaat ma ko nii ma koy nettalee. Nee na bàyyi ba génn, bi mu génnee Baye Modou Baye Daouda Mbaye nee na ma sama baay Baye Modou Mbaye saa bis boobu moo teel Baye Ibra Samanaar sa tala gën doon yeesloo. Ñu dox ba àgg Cheikh Fall, Cheikh Fall ne ko Ibra Gun Samanaar a foo ne woon? Mu ko Fall xanaa doon not bakkan ak bëgg lu baax. Mu ko bismillah jàmm, xanaa xamoon ba ma la yeewee ci loolu baax day ceew aw toogal. Bis boobu lañu ko dinaa la yóbbu Thiès defal la kër goo xam te ni toll ni bopp almet ci nga may defal ci àjjana. Ba léegi jox ko ndigal ni ko waxal sa bopp. Jamono ñooy fàq daw ñëw ni kenn gis naa kii maam Cheikh Fall feeñ na ma, kii nee na nangam nangam, waaye moom ba léegi déggu leen mu ni mbu, parce que dañ koo lëm. Am na denc Sëñ Tuubaa yoo xam te ni ëllëg yoo ma xam ne feeñ ñu naan waaw kii fan la newoon. Moom nee na fii du ngeen ma fi xam parce que wax ji dafa bëri. Kan moom sa jàngal bàyyi bu Samanaar? Nee na Alxuraan aji tedd ji moo ko xoj jox ma naan te day wax fii ba màgg maa sut maa raw. Yoonu murit moo ci njëkk a taxaw ni salma si tum laaj leen lu leen neex, lu ngeen ma laaj ma jàkkaar ak moom lax laxul mos ma nga fa te dara fàddu fa. Bi ko Sëñ Tuubaa defar daa yónni ak leget la jox maam Cheikh Fall ni ko jox ko sa taalibe bu ñaan Ibra Gun Samanaar. Bi mu àggee ci Baay Ibra, Baay Jibi ni ma ko nettali, taalibeem la, mi ngi fii ci course bi. Nee na Baay Ibra Gun Samanaar jël leget gi xewlu. Nee na bis boobee nga xam te ne ci la jël leget gi, bi mu téenee ci la tàmbalee gis aras ak kursi yi, lawxul mahfuus, àjjana ak lépp loo xam te ne xëy ba la. Nee na suñu borom ubbal ko mu am fatul akbar ci saase. Kon Sëñ Ibra Gun Samanaar kenn mësu koo jàngal. Tur bi mu tudd Ibrahima fan la jóge? Ci poñu ndeyjooram la jóge. Bi mu gën a àdduna lu ko indaale, daa indaale turam. Wulida wasmuhu maktubun fi faqidihil ayman. Moom du caagi ni baayam daa xool ni ci yonte Yàlla Ibrahim ku baax la wala dafa amoon wëlër Ibrahim, déedéet, daa indaale tur Ibrahim. Te nag wattaxadallahu Ibrahima xalila, Yàlla nee na man maa jàpp Cheikh Ibrahima, maanaam Ibrahima def ko muy sama xarit. Moom daa indaale maqaama xalil, da koo indaale. Ñaari at la dund? 92 ans. Lu mu jàpp turu Muhammad. Lu ko Sëñ Tuubaa wax, Cheikh Fall yónni na ko benn bis mu yor ak leget mu diis loolu. Baye Adama nee na bis bi mu yenni ko leget gi, der bopp bi ci kaw nee na am na lu ci ànd ak leget gi. Si Cheikh Ahmadou Bamba xool ko ni ko jàkk ni ko Ibra Gun Samanaar, ndax xam nga ni fees nga del ak yéen mu la du nii. Mooy xam-xam bi nga xamante ni moo dox diggante nit ki ak boromam ci loo xamante ni du ko jàng, luñ koy sol la. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko seeral. Ci yoonu murit kenn ngay gis koo xamante ni day taxawu néew ni kii bokkul ci ñi ñuy laaj ëllëg. Yonent bi wax ci xadis mu ni innama yadxulu ma'al janna sab'ina alfan laa yajiduuna xisaaban. Dina am mbooloo moo xamante ni ñu ngi toll ko 70 000 personnes. Yonent Yàlla Muhammad nee na ñooñu di leen dugg àjjana te kenn du leen laaj.
Seydina Omar ni ko Yàlla mi la may lii mën na laa may lu ëpp, nee ko mu ful ko. Yonent bi defaat tawasul, Yàlla ni ko 70 000 bu ne dinaa la ci may yeneen 1000 muy 7 4 millions 900 yoo xamante ci xeetu yonent bi ëllëg yomal xam duñ taxaw bis penc. Maam Seera Fall giital Sëñ Gun Sàmm Naar Thiès ni ko ku faatu na nga ko taxaw. Képp koo xam te ne taxaw na ko ba def secret boobee nga xam ne moo def ci bàmmeel bi, danaan kii teg naa ko ci loxo Sëñ Tuubaa du taxaw bis penc. Koo xamante ne nag Yàlla la amal affaire fa gën a sérieux muy bàmmeel, ñun suñuy aajo taxul ñuy wax, nan dalal suñu xel, ndax kat moom liggéey bi diglewu ko de, xalifaam bi diglewu ko de, maam Cheikh Fall moo ko digle. Kon sax yéen amuloon affaire ak Sëñ bu Sàmm Naar, maam Cheikh Fall leen digal. Kon rafet njort moom fii la war a mën a yem. Kon xam naa ni sëñ bi ñu wàcce foofu kàddu yi. Gannaaw ba nag mi ngi sant mbokk taalibe yëpp, ndax kat moom moo war a sant, ndax xilaafa Sëñ bi Sàmm Naar gii mu nekk nekku fi leen lu liggéeyal ko. Te nee na képp koo xam te ne ñëw nga ngir liggéeyal ko, waajuram moom moo la tànn, ndax moom moo ko wax. Kon ñii nga xam te ne dañ fee ñëw ne leen bir ni ñu Sëñ Tuubaa tànn ngeen, ñu maam Cheikh Fall tànn ngeen, ndax dafa doon wàcc bis boo xamante ne Sëñ bi Sàmm Naar la ko defal. Mu ni ko diw de damaa ko bëggoon wax yëgal bis bi ngir mu tàbbal ci ñaqam. Sëñ bi Sàmm Naar feeñu ko ni ko diw bu mu dugal sa xaalisam sama bis, ndax ñii ñëw maa leen tànn. Te ñii ay jànkatu xas dëlën, ñii boo leen gisee seen mbubb yi nga xam ne àdduna taxu leen a jóg. Kon la gën a set la Yàlla tànnal Sëñ bi Sàmm Naar. Ñun njaboot gi nan jàjjuwaat. Bu ñu demee ba ay jàmbur Cheikh Fall di leen digal, ñeneen di gis feneen ngëneel li fi nekk, ñun nan xam li ñu yor, ñu góorgóorlu téye ko na mu waree, jéem a téye ay gi nga xamante ne tey moom la ñu Sëñ Tuubaa jox, ndax mooy sunu ndam ëllëg yomal xiyam. Ndax kii nga xamante ni moo ñu jiite la Sëñ Blaat waxoon, gaynde bu jiitee ay till, till ya doxinu gaynde la yor, gaynde bu till bu gisee ay gaynde, gaynde till doxinu till lañ yor, moom nag doxinu gaynde la yor. Moo tax ñun kenn tiitul. Kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, ku ci def lu ndaw ak lu tut, Yàlla mi tax ngay jëf gis na la te dina la fay. Kenn ku ne jëfoo ngir moom, Yàlla sa borom a tax ngay jëf, te bis dina ñëw dina la fay. Kon mi ngi leen di sant di leen gërëm, ñi nekk bitim réew, ñi nekk ci réew mi, taalibe yi, mbokk taalibe yi, dëkkandoo yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñëpp sëriñ bi mi ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko biig lépp mat na. Kon nag nee na ni ngeen dalal seen yaakaar bu baax a baax a baax, ndax nee na Cheikh Ibra Thioune Samba Naar moo ko ne biig lépp mat na. Kon nañ dalal xel bu baax a baax a baax a baax. Nee na xafistu ma siinat anit dafatiri wala takun an xidmati bi fatiri, làq naa loo xamante ni dees ko gis ci ay feggu. Kon nag bu leen yokkal ci liggéeyal ma la mu ñaanal ka koy liggéeyal. Waq di xawaa ijël la si ne daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu, na nga faj aajo ñi nga xamante ni dañoo sax ci di ma liggéeyal. Wajaasihim anniya bil xufraani wa bil karamaati wa bil ridwaani, képp ku may liggéeyal na nga ko defal ngërëm, na nga ko jégal. Toog nañ ca xabru ba ñun ñii di liggéey, am benn góor ñëw nuyoo, wallaahi bi muy dox mi ngi sëgg ndax ñàkk mën a dox. Laa ilaaha illallaah, 12 000 yaa latiifu, 12 000 astaghfirullah, 12 000 salaatu ala nabi la góor gi def, kenn mënu ko teg bët. La ko tegtal ba tax mu ñëw ci xabru ñun xamuñu ko. Mënuñu borom liggéey bi nee na képp koo xam te ne tengu ci liggéey yokk na say at, képp koo xam te ne tax nga ci liggéey bi jéggal nañ la àdduna ak alaaxira.
Waaw, moom mi teg na ca, waa ji teg na ca ni bi may wax ak Cheikh Ibrahima Thioune Samba Naar jàpp naa ne yaa ngi koy dégg.
Bi man maa ngi toog bi muy wax noonu, nee na jàpp na bi Sëñ Ibra Samba Naar nee na di wax ak moom ci bàmmeel bi, te ñun ñi ngi toog, nee na jàpp na ne ñun ñoo ngi dégg kàddu Sëñ Ibra Samba Naar gi. Kon liggéey bu assuré nii, lu setee nii, lu barkeelee nii, ku sa xel dalul dara mënut a dalal sa xel. Moom mii sëñ Souare mi nga xam te ne moo fi ñëw, ndax kat damaa xam ne dama leen wax keroog man leen ñun sunu gaal yi ni am géeju Sëñ Ibra Samba Naar gi attan na ko, ndax moom da di géej goo xamante ni yënguwut ba fi mu toll yënguwut. Maam Cheikh Fall la koy bëgg a yëngal nii rek di xëpp nit ñi ci kawam nii, waaye moom ba léegi yëngagut. Moom mii li mu wax sànq seede ko sëñ bi ni moom la gis ci gént, ñu ko wan ko si bàyyi sëñ Mortala mii yemu ci kaamil bii sëñ Muntaxa Mbàkke moo ko jox, mu jox ko àddiyee sëñ bi mi ngi nii. Kon moom li ko maam Cheikh Fall wan ci gént xam na ko ba jël la gën a cher li sëñ Tuubaa ni kënsil kitaab wal xadis wal adab laa jamoo fiddatin wala jamoo dahab, lii mooy sama tedd nga àdduna ak alaaxira. Li ko sëñ Muntaxa jox la jël jox ko àddiyee sëñ bi. Kon moom li mu wax daa dëggu ci moom. Nan beesal yéene yi te xam ni fii pajuk aajo la, bëgg sëñ bi Ñaanal ñu. Caabi jaa ngi nii, neen ci biir dañ cee def xasida jës bu maayu muqaddimaat. Xasida jës bu maayu muqaddimaat nag si mi da koo bëggoon ba mboolem taalibeem bu nekk ci kër gi mokkaloon nga ko. Ñoom Baye Ndioba Gaye ñoom ñëpp dañ daan ko toog di ko tari. Kon ñun nan dalal xel yi bu baax a baax a baax. Sëñ bi it am na addiya jum leen yónnee, jox na leen ab kaamilu alxuraan ak xasida Mafaatixul Bisri, jox na leen ak tàndarma ak guro. Ñaan na ci ñaan gi nga xamante ni moom la ko sëñ Sam naa jox ni ko mooy ismullahi azam, loo ci ñaan Yàlla dina ko defal. Sëñ Ibra Gun Sam naar ci boppam moo ko feeñu ñetti yoon. Bi mu ko njëkkee feeñu, ku ko bëgg a jox ci tur bi daa taxaw jàkkaar ak moom, mu wax ko li mu koy wax, mun ko li nga wax da xaw ma ko, kooku dem. Ñaareel bi kooku ñëwaat taxaw wax ko li nga wax, bu mu ñëw mu nettali ma gént gi ni ma man day dama am jaaxle ndax am na koo xam te ne damay gis ci gént mu taxaw di am lu may bëgg a jox, waaye boo ko bëgg day dem. Man ko jàppal ci la nga jàpp dina ñëwaat. Ca ñetteel bala sama maam ñëw boot loxoom jàkkaar ak moom, waaye dina ko ismulaay ansam nangam ak nangam, lot ñaan Yàlla na ko def. Ñaan googee nag jëmbewut, ndax maam Cheikh Fall moo joxoon si bi Sam naa tur boo xamante ni ku ko tifli ci bàmmeel doo taxaw bis penc. Loolu mooy daw ba léegi. Yéen ñii da ngeen a baax di gis ci gént, waaye ñun ñi dëkk ak moom ñun xam nañ bu baax li ñu am. Ñun ñi dëkk ak moom di yeewoon moom di fanaan ak moom, ñun xam nañ li ñu am bu baax a baax a baax. Bërigo bu feesee nag du yëngu. Nit ñi nag li ñu xam mooy ku taxaw dina teel sa baaxu maam wala ngay kiit, ñun doxuñu si loolu. Liñ dox mooy ni pat toog jaamu Yàlla wutu ak taalibe. Ku ñuy xaar ci tànt yi wala ngay nekk fi ñu campagne taalibe, taluñu ko ñun. Liñ tal mooy jaamu Yàlla, fexe loo xam te ne Yàlla gërëm na ko ñu ne ci, te moom ci la ànd ak ñun. Kon keneen ku ñuy xool ci leneen war a bëgg ñu fekk si la, da ngay jum waa duñu la fekk si. Fii li fi nekk mooy jaamu Yàlla, liggéeyal borom Tuubaa, ànd ak li nga xamante ne tey moo la fi mag ñi bawoon. Galaay mi ngeen gis résultat la ci kër gi. Noonu mu nekkee Touba ba ngeen xemme ko ànd ak moom, kër gi ñoom ñëpp noonu lañu ànd woon bi ñuy nekkee ndaw ba ni ñu toll, ñoom ñëpp koo ci gis ngërëmal Yàlla lay sàkku. Moom mi it sëñ bi dinaa sàcc man sant ko sama santuk bopp, ndax am na loo xamante ni ñun ñoo la ko waroon dem defal ko, ndax bu nekkee ci tool yi di wut ngir lu ñu yóbbu ci àddiya, moom it ànd nag mbokk taalibe ba jël dooleem nekk ca xabru ba taxawu ko, ndax bu dul woon mbokk taalibe yi mu àndal liggéey bi mën naa xaw a yeex kat. Kon moom ñun ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di sant suñu mag yi fi nekk ñoom bàyyi képp ba sëñ bi bawuñu kenn, duñ tudd ki di kenn maanaam di bàyyi kun war a tudd ak sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.